Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Wa ma tawfiqi illa billah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa xayra xadimihi ajmahin, wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi leen di jottali sunu kàddug nuyoo, di ci jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa gii toog di Sëriñ Abdu Mbàkke moom Sëriñ Moodu Xasu moom Sëriñ Moor Soxna Mbàkke moom Maam Moor moom Soxna Jaara, ak rakam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bii, bokk ak moom jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Moodu, ñu di ko taxawule mboolem loo xam ne yëngu nañ jëm ca, mu jëm ci sëriñ bi mbaa mu jëm ci njabootu sëriñ bi. Di jërëjëfal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci ñoom, ak wëllëre yi ak xarit yi ak am di jàmm yépp, ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi koy taxawee kër gi, di ko taxawee njaboot gi, di ko taxawee lépp loo xam ne itam ndigal la di yitte ju jëm si ci kër gi, ñu taxaw ca pas-pas yoo xamante ne bii Sëriñ Abdou dana ko amee na mu ko bëggee woon ngir seeni taxawaay. Kon taxawaay yu mel noonu su amee, su bis bu agsi, bis bu mel nii jotee, muy bisub soxna Sëriñ Moor moom Soxna Jaara, mooy bis bi nga xam ne moo ëmbaale mbooleem xew-xew yi daan xew ci kër gi yépp, ak ndigal yi fi daan ñëw yépp, ak taxawaay yi fi daan ñëw. Kon dana aajo woo ñu yëkkati kàddu sant ak ngërëm jëme ci ñoom. Di nuyu itam sunu wëllëre wi di tàggoog Sëriñ Abdou, muy Sëriñ Ibrahima Mbay, di sëriñ daara, di jàngale alxuraan, di jàngit xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Baax gi muy wax ci moom la nekk. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te eggale mébétam ak yéeneem ci yoon wi. Di nuyu Sëriñ Abdul Ahad bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax moo ñu jottali kàddu ñu ñëw fii tey ci ndigalul Sëriñ Abdou ngir teewe jotaay bi. Waaye ni mu ko waxee nag rek, da di mbir moom soo ca bokkee, buñ jëkki woon ba waxtu wa jot rek ñu woola ne la ñoo ngi ci biir baas bi, yow la ñuy nekk tey, lañ bëggoon nga ñëw fi wax nangam wala nga def nangam it, da ngay daal di war a ñëw rek, ndax loolu mooy warte fa. Yàlla xam naa fan yi moom damaa xaw a jekkee di boole ko ñu kenn xamut rek moom daal, ndax ajjuma laakaar naa la bàyyi ko Saloum, te altine ba ajjuma maa nga fa woon. Bi ma ñëwee damaa fanaan Tuubaa rek, daal di xëy wuti Fuuta. Falaa yendu ba guddi, ma jógee fa ñëw fanaan si Tuubaa, xëyaat dem Cees sarax, continuer Ndakaaru ak takk. Altine ca une heure daal laa bàyyi ko Dakar jëm si Tuubaa. Kon mel na ni maanaa karang-karang ji xaw naa kii, waaye noonu nag la baaxee, noonu la baaxee, ndax noonu la baaxoo. Bis bi ñu daje tey, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, ayadahullah wa nasara afisahullah wara, borom bi guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba li mu naanal liggéeyal Seyxul Xadim, borom bi kàttanal ko mu jëfee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp.
Di nuyu itam Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ismaahil mi fi nekkal Maam Mor moom Soxna Jaara. Sëriñ Maam Mor di ko sant bu baax, di ko gërëm moom it, di ko ñaanal yan bi nga xam ne moom la yenu ci kanam njaboot gi, yal na ko Yàlla jàppale ak jëmmi maamam ju baax jooji mu yoral liggéey bi ak way jur ya, ba lim ci yéene lépp ànd koog bokkam yi mu ko àndal, suñu Borom dimbale ko ba mu sottal ko nu kawe njortam. Ci bu ma fàttewul jamono yi ci gannaaw rek daje nañ Italie ci kër Sëñ Tuubaa ga nekk Rimini. Mu waxoon, ñu wax ma ne ma sëñ Ismaïla, sëñ Seexum sëñ Ismaïla moo fay ñëw tey, moom la ñuy ganale ca kër Sëñ Tuubaa ga. Booba itam fekk na ma ci ay xat-xat ndax am pajama yóbbu woon foofa, waaye teewul ba ma déggee ne jëmmam moo fa war a ñëw, moomatuma sama bopp ci ñàkk a teg, ñàkk koo fekke ji. Ba jëm naa koo fekke, waxtaan naa fa ak moom itam bu baax. Kon nag loolu rek day wane ne mbir bu fekkee ne da nga caa bokk, waroo caa xaar nangami bis wala ay waajtaay, foo ko yëgee rek war ngaa daal di jóg. Te Sëriñ Maam Moor Mbàkke moom Soxna Jaara, kenn jàngaleetu ko, ndax li tax kenn jàngaleetu ko mooy dafa jàngale boppam laata mu fiy jóge, bàyyi fi loo xam ne jëmmam la boobaak léegi. Doxiinu kër Maam Mor Jaara di doxin woo xam ne lépp liggéey Soxna Jaara, Sëñ Moor la moom Soxna Jaara ba nëgëni. Moo tax mu ni suta toogaat ba nëgëni ñu ne dañ koy wax, dañ koy jàngale sax wala dañ koy fàtt kii, xanaa fàttali ko rek la ñuy def. Ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko suñu Borom waxoon: "Fa zakkir in nafa'ati zikraa", na nga fàttali ndegam fàttali dana jëriñ, ne ko: "Fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin", na nga fàttali ndax fàttali dana jëriñ aji gëm. Kon xanaa loolu fàttali rek lay tudd. Sëriñ Moor, fi ñuy tànne ñu baax ñëpp la ko Yàlla suñu Borom mi tànn tànne, tànn ko ci wayjur yoo xam ne mooy laytaayu jëmmi doomu aadama ju mën a doon, laytaayam mooy ay bokkam, fa mu bokk. Moom nag fa mu bokk barab la bu ñuy taamoo bokk. Loolu firnde ji ma ciy joxe mooy dañu wax ne Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, bi mu tolloo ci tàmbalee waxtaan ak Soxna Jaara, daf koo laaj ab laaj ne ko: "Waaw, bi ngay jógee kër sëñ Mor Anta Sali, kër sëñ Mouhamadou Bousso, ma Bousso Awa Mbaye mii sa waajur, jëm si kër sëñ Mor Anta Sali, ndax amut lu ca xew?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Bi ñu demee ba gee di jot daal, fas wi dafa tërëf ba ma beppeekoo ci kaw ba wàcc ci suuf. Ñu wax ma ne ma ba gaañu woo?" Man leen: "Déedéet." Ñu ne ma: "Kon nag waraatal nu dem." Man leen: "Kon ginnaaw gee jot na kat, dama bëggoon ngeen may ma ma julli gee ñu door a dem." Ñu may ma ko, ma julli gee, def samay labraat, door a waraat fas wa. Sëriñ Tuubaa daal ko ne: "Pakk boobee firoon fas wa keroog ba mu def loolee, man mii la woon. Ndax booba waaj naa ngir wàcc ci yow ba noppi, te dama wàcc kuy wax faat waxtu, te su ma la bàyyee woon ak ñoom ñu faat loola waxtu bi." Kon barab la boo xam ne barab bu ñu taamu la. Foofee Sëriñ Tuubaa doon taamu nag ba bëgg faa jaar, Sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara fa njëkk a jaar. Kon yaakaar naa ne tànneef la boo xam ne dañu koo tànnal. Bi mu ñëwee tànn ca biir tànn gañ ko tànnal, ba mu ñëwee moom ci boppam mu nekk tànneef. Ndax bariwaana bu ñuy waxtaanee kilifa dañ naan diwoo ko jur, diw jur ko, diw jur ko, ngir di tegtal nit ña ne foofa mu bokk nit yi lislaam lañ wala nit yi démb lañ yoo xam ne am nañ lu ñu xam ci ñoom. Waaye Sëriñ Moor, ki ko meññ muy Soxna Jaaratullahi Mariama, Soxna Mariama Bousso la tuddoon. Jaaratullahi ji rek doy na ci digganteem ak boromam. Ndax koo xam ne dañ laa tuddee Sayyidatu Mariama, nga teel a wattu alxuraan lool, teel a géeju ci xam-xam, ba arabisan yi nga dëkkaloon ñoo doon wax naan: "Jaaratullah, jaaratullah, jigéen ji dëkkaale ak boroomam." Kon kooku bu ñuy wax lislaam, kenn ëppalewu ko cër. Soxna Asta Waalo Mbàkke mi meññi Soxna Jaara it kasaaka, moom itam ab jàllaabi la daan sol akum laafa, boo ko séenee doo ko teg jigéen fekk asiwoo ci moom. Ndax activité yi daaraam moo saa xëy day bindal borom alxuraan yi, saleen ñi jàng, mu dem déglu ji, tëralal borom xam-xam yi. Suñ noppee mu dem déglu ji borom alxuraan yi, suñ taree mu door dellusiwaat déglu borom xam-xam yi, buñ taree mu door dem ci liggéeyub jigéenam. Kooku mooy Maam Asta Waalo Mbàkke. Sëriñ Mabousso Awa Mbaye mi ko yoroon, saa bu masaa am fu mu war a dem, da koy bàyyee daara ji nekk, da ko daara jàll googu, daal dem yoonam, dem tukki ab tukki. Dara xat du damm ci daara ji, nam doon doxee nu ko raw lay doxee ba ba muy dellusiwaat ci daara ji. Mu doonoon ku géeju ci xam-xam, ndax géeju ci xam-xam mooy Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy nijaay sëriñ Moor moom soxna Jaara ak sëriñ Saabu sa rakkam, soxna Asta Walo moo leen yoroon, lu bari ci xam-xam moo leen ko jàngal. Li lay xamal ne géeju na mooy bi mu yebal sëñ Bousso ba gànnaar, da ko wax ne ko ginnaaw téere lislaam yi ci réew mi moom daj na, amatoo fi lu ngeen war a jàng. Li fi nekk jàng ngeen ko yàgg saa Bousso ba noppi. Saa Bousso bàyyi ko fi mu yor daara ji, yow nga ñëw laxas dem gànnaar gi ñu gën a jege ci nit dëkki lislaam yi. Téere ya fa ñëw ci lislaam te ak seegul ci réew mi, nga dem jàng ko, soo ko mokkalee ñëw jàngal ko Saa Bousso sa rakk ji, ngeen di ko jàngal waa réew mi. Kon su fekkoon ne ay téere des na fi, soxna Asta Walo dana ko xam te dana leen ko jàngal, waaye dafa jeex tàkk. Kon kooku ku muy sa wajur it kasaaka ni ki noonu am nga yóbbal. Te Mbàkke Mbusoobe dañuy wax ne yaari askan lañ yoo xam ne bi leen sama borom boole ci ànd, dafa mel ni dañuy ñaar ñu doon wutante ba daje rek. Ndax boo demee ci Sëriñ Musaa Ka da lay leeralal nan la Mbàkke Mbusoobe xube lañ xamante, seen ñaari maam ya foofa lañ dencantee. Lay loola mooy seen maam ja Amat Ali moo ñëw di laaj rakam ja Bookar Ali. Muy taw ca guddi, mu taxaw di jàng, di wër yéreem yaag téere yaag ñay jàng. Ba bët setee ñu gis ne daraam tooyul, ñu xam ne kii am na karaama sooyul. Sëriñ xubee ko daal di dencal doomam mam Xujja Siise, kenn gisul moroomam. Sëriñ Xube Siise moom bi ñu xëyee ne ko sa gan gi ci pénc mi kët kiimaan la, bët sebbi na biig ci guddi, dëkk bi fees na dell ndox, waaye fam toog daal ak ñam nekkal dara tooyut. Mu ne kooku naa ko seeti. Ba mu ñëwee laaj ko luy ay tànkam, mu ne ko damay wër si sama rakk bi ñuy wax Bokar Ali, dafa jógee Fuuta bu yàgg te xaw ma fu mu ne, ma di ko wër. Mu ne ko nag ginnaaw maa la gën a dëkk ci réew mi moom, yow moom dutoo jàll ak ni nga fi li nga fi wane, da ngay toog fii ma sampal la kër, takkal la soxna, wër le la, ndax maa la gën a dëkk ci réew mi. Ci la ko maye doom soxna Xuja Siise moom sampal ko kër. Soxna Xuja Siise moom moo jur soxna Buso, ñu jox ko Maam Maaram Mbàkke, mu am ci Ahmadu Soxna Buso ak Seer Soxna Buso. Ñu jox Ahmadu Soxna Buso Ndumbe Daanu, mu am ci Astawaalo Mbàkke. Ñu jox ko Buso Awa Mbaay, mu am ci soxna Jaaratullahi Mariama ak Sëriñ Busoobe ak soxna Xadi Buso ak soxna Mati Buso. Kon càllala goo xamante ni bii lépp lislaam la. Soo awee ci wàllu sëñ Mor Anta Sali it kasaaka, ndax sëñ soxna Jaara ba muy jógee kër sëñ Mor Buso Awa Mbaay, maam Anta Njaay waajur maam Seex Anta moo ko fa jële si woon. Waaye ba mu koy jël si ngir yóbbu ko kër sëñ Mor Anta Sali, ba mu waxee ba àggal, benn laaj rek la ko laaj: ndax ki may waxal ne naa dem ci moom, ndax mbaa borom alxuraan la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag nañ dem. Nga xam ne maanaam moom baatu borom alxuraan la képp mooy lim soxla ci moom. Waaw, kon nit yi alxuraan lañ yoo xam ne ñoom feesoon nañ dell ci wàllu googu ba mënuñoo taxoo ak keneen wala ñuy jaxasoo ak keneen ku dul koo xam ne da ngaa bokk ak ñoom pas-pas boobu ak doxin woowu ak melokaan boobu. Jaara Maam Anta bi mu koy jël si ngir yóbbu ko kër sëñ Mor Anta Sali, booba sëñ soxna Anta Ndiaye dañuy wax ne maam Anta Ndiaye Mbàkke la ñuy wax, bay wax Seex Anta sax xëy na, waaye nee nañ Astawaalo Mbàkke lañ ko tudde, muy waajuru soxna Jaara. Nee nañ baayam bi mu ko tuddee ba àggal, dafa amoon lawbey cosaan yoo xam ne dañ daan ñëw ci bisam. Lawbe boobu nag moo ñëw laaj soxna Kanni yaayam ne ko waaw, kuñ tudd doom ji? Mu ne ko Astawaalo Mbàkke magam day la ko baayam tudde. Mu ne ko man day soo ma ko tuddee mu dund. Te ku ne xam na ne turu ndey mooy wéy. Yaayam di wooyee Anta Ndiaye Sow lawbe bi maam Anta Ndiaye. Loolu mooy turu maam Anta Ndiaye bañ naan Seex Anta, waaye Astawaalo Mbàkke lañ taf loon ci nopp bi, nañ moo rey xar ma. Ba mu feree it soxna Astawaalo Mbàkke lañ ko jox, moo ko yar, moo ko jàngal. Keroog ba ko sëñ Mor Anta Sali soxlaa këram it, lam ko doon dooyee du woon soxna. Mag ñi nañ daan def mooy dañuy toog ba mu yàgg ñu xam ne doomi sëñ Mbàkke war naa dem kër, doomi sëñ Abdu mi war naa denc, ñoom ñii ko yilif ñu waxaat waxtaane ko ba jubóo ci ne bi sàngam nañ ko boole. Noonu la mag ñi daan def. Loolu lañ defaloon sëñ Mor Anta Sali, ne ko woon dañ lay indil gan. Ba mu dikk ci kër maam Anta Ndiaye, wax maam Anta Ndiaye ne ko ginnaaw sama jigéen ga ñoo bokk baay, ñëwal ñu dem ci kër gi nga defal ma li ab jigéen di defal càmmiñam ci bis boobu. Loolu mooy wàccee ci noonu njëkkee. Mu ñëw ci kër ga, togg ay reeram, def waajtaayam yépp, xaar ganam googu. Gan nga ñëwul. Bi guddi gi màggatee nag, daw waru fas ñëw wax sëñ Mor Anta Sali ne ko gan nga fomm na. Mag ñi fa ne woon nag di xaar daal ne ah, kon de biir am na. Sëñ Mor Anta Sali mii kat kenn du tas yaakaaram. Gannaaw maam Anta Ndiaye mii ab jigéenam la, waaye aramu ko, nañ waxtaan ak moom, su ko nangoo ñu fasal ko ko mu toog fi di soxnaam. Bañ waxtaanee ak maam Anta Ndiaye, maam Anta Ndiaye nangu loola, ñu daal di jublu penku fasal ko Maam Mor Anta Sali, mu raame boppam dugg ci biir néegam, sotti sànqalam ci kër càmmiñam, reer ab reeram, toog fa di soxna Maam Mor Anta Sali. Amul njëkkee, kenn wàccewu. Maam Anta Ndiaye moomu nag, ba mu demee ba kër gi soxla woo ab nawle bu néew ci kër gi, li jigéen ñi gën a bañ tey muy wujju, moom moo raamaat ci kanam sëriñam sëñ Mor Anta Sali ne ko dama bëggoon ku mu wutal rak. Sëñ Mor ne ko waa baax na, dégg naa ko. Ku ñëwee noonu ci kër Ba noppi wëlbati ko waat di wut lu mel noonu, bu dee ci ngay waxal, bu dee boromam xel, faaw mu bàyyi la xel ba ci kanam ba xam li ngay wax fu mu toll ci yow. Loolu la sëñ Mor def nag. Ñeenti yoon la ko soxna si wax, Maam Anta Ndiaye. Ñeenti yoon la ko wax, ba ko juróomeel ci la sëñ Mor door a tonto. Daal koy wax ne ko su fekkee loolu mënoo koo ñàkk kat, yaa koy wutal sa bopp, waaye man du ma la ko wutal. Mu ne ko man soo ma joxee ndigal mu wutal ko sama bopp. Mu ne ko jox naa la ndigal. Ca jant booba la sol dàllam, delluwaat kër Maam Asta Walo Mbàkke gam bàyyi ko woon. Fekk fa soxna Jaara moomu, daal di wax Maam Asta Walo Mbàkke ne ko soxna Buso mii lay jël si. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko dama ko yóbbu kër Maam Mor Anta Sali, nu bokk fa liggéeyal Yàlla. Maam Asta Walo ni ko ah, yow de sama rakk nga, ñu tuddee ma la, jox ma la. Soxna Jaara mii ni ma ko juree nga ko juree, ndeyam nga. Nga jóge ci sama néeg bii dem ci néegub sëy, aw ma lu may def, lu may fu soxna Buso mii toftal ci sa ginnaaw, mel dag ma faa doyut, man de loolu duma ko man. Ñoom nag dañoo yoroon seenu njaboot, ba buñ waxee ba nga tontu, amatuñ sañ-sañ wax ak yow fii ak joxoo leen ndigal. Ñun nag ngay wax benn rek, ñoo fukk ñun. Bi mu waxee loolu dafa daal di jooy rek. Bi jooy yi méttee nag, Maam Asta Walo di ko defal. Daal ko ne Maam Anta, looy jooy? Yaa ngi jooy, jooy lan la? Mu ne ko waaw dëgg la, soxna Buso sama dooma, waaye ñoo maase. Ñoo daa àndi jàngi, ñoo daa àndi julli ji, ñoo daa àndi liggéey yi. Lu ñu mës a ànd, lu ñu mës a def ci lu baax, maa moom noo ko ànd. Ma gis tey fu neex a liggéeyale Yàlla, ma di ko jël si ngir ñu bokk liggéeyal Yàlla, nga di ma ko tere. Mu daal di ko ne ginnaaw soxna, ginnaaw noonu nga ko gisee, soxna Buso ngo Fall yóbbu. Ci la soxna Jaara ne gees nag Maam Anta Ndiaye, daal ko ne mbaa ki may wax borom alxuraan la? Mu ne ko borom alxuraan. Mu ne ko nañ dem. Mu daal jàpp ci loxoom yóbbu ko ci kanam baayam ma Buso Awa Mbaay mi ñuy wax Mouhamed Buso moomu, ne ko mayal ma ko Maam Mor Anta Sali. Moom la mbut laalut la yaayam am sax amu ko ci moom, daal di jub leen ko rek fasal Maam Mor Anta Sali. Ba mu wëlbati ko nag jàkkaarloo ak doomam muy soxna Jaara, la koy dénk la mag ñu baax ñi daan dénk seen doom bu jëmee ci néegub sëy. Daal ko ne soxna Buso, maa ngi lay dénk, boo demee na nga góorgóorlu te roy Asta Walo Mbàkke sa ndey ji nga bàyyi ci kër gi, boo ko defee kat danga am lu baax. Wax na dëgg de, Maam Asta Walo Mbàkke ak ni mel, kuñ ko royloo, lu baat bi gàtt gàtt, jox nañ la yan bu rëy boo xam ne lu bari nekk ci biir. Waaye soxna Jaara booba jàng na alxuraan ba xam ko, jàng alxuraan ba géej, xam-xam ba géeju, tafsir alxuraan ba xam li mu wax, mu xam ne Yàlla suñu borom lu jóge ca moom rek la des ca moom moo gën. Te lii yaayam mel bañ di koy royloo, ca Yàlla la jógee, te la Yàlla dese moo gën fop. Mu daal di ne gaa yi kaamil alxuraan bi mu yoroon di ko yóbbuloo, daal di listixaar kaddu baayam, yem ci aaya ba ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyina, mu daal di jooy. Bi jooy yi taree nag, baayam di ko defal, di ko waaw soxna Buso, lu xew? Yaa ngi dem kër, maa ngi lay dénk lu baax, amoo loo may tontu, loo may di jooy. Su fekkee da nga maa nar a gàcceel, toogal bañ a dem, moo ma gënal dem gi. Mu ne ko bàyyi, jooy ma loolu. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko wax sama borom ji laay jooy, ndax wax sama borom dadul deñ, te sama borom nee na ab yonent dootul wàcc gannaaw rasulullahi. Man bàyyi damaa waroon a fekk jamono Aminata, ma am rasulullahi, ba mu amee rasulullahi ma am rasulullahi, mbaa ma am ko mel ni moom ci wet ga. Lii la soxna Jaara génnee kër baayam jëm kër Sëñ Mor Anta Sali. Ba mu dikkee ba ci buntu kër ga, soxna Anta Njaay bàyyi ko fa, raam sukk ci kanam sëriñam ba déey ko ne ko indi naa gan. Mu ne ko anamu? Mu ne ko mi ngi ci buntu kër gi. Mu ne ko cër ba nga fi amoon démb ak barki démb nga fi am ba tey, di ab jigéen nga, demal nga wàcce ko. Mu daal di ñëw wàcce soxna Jaara, raame soxna Jaara, dugal ko ci néegam. Moo tax waykat ba di la wax naan bu ma saa xëy nuy ji ay dëkkandoom, nuy ji njëkk njigéenam, soxna Anta Njaay, mbokkum taala Anta moom maharam. Looloo waral sëriñ Gaawaan doon rakk ci Bamba di jaamam, jaam sahir la, jaam baatin, moo waral mu di xaadam. Wax ji jëf ji moo ko waral. Maam Asta Walo ganale soxna Jaara ba àggal, ba ca ngoon mu daal koy woo waxtaan. Léegi bu doon suñ terme waxin noonu, am na wujj, lan moo des léegi wujje? Mu daal di woo maam Jaara mu ñëw, mu ne ko soxna Buso de, damaa bëggoon nu waxtaan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa gis buur yi nu dëkkal, bala ñoo xare ji dañuy woote fii ci pénc mi, samp ay xeej, teg ay ndënd. Ku war a ànd ak buur bi ca xare ba, da ngay ñëw sempi benn xeej, xasal ko la nga koy defal ca xare ba, mu dégg ci am noppam, nga samp xeej ba ñu tëggal la nga dem toog. Ndéeg ñoom ñi wut àddina rek ñooy def loolu, sakkaa ñun ñi ne fi këru Yàlla goo xam ne mën nañ fee amee lu ne. Ma bëgg maag yow nu xas kenn ku ne jan doom ngay am ci kër gi. Amagoo doom, amaguma ko. Nañ xas kenn ku ne jan doom nga fi indi. Soxna Jaara ne ko man yaay sama kilifa, waxal ba noppi kon. Soxna Anta Njaay ne ko xas naa fii ne danaa fi am lu mel ni jant ak weer. Soxna Jaara ne ko war ma ji dox sama diggante yow ngay sama kilifa, waroo wax rek ma teg ci baat ngir wormal la. Dama bëggoon nga bàyyi ma ba ëllëg ma door laa tontu. Mu may ko loola, mu dem ba ci ëllëg sa ca waxtu wa mu door a raamaat ci kanam soxna Anta Njaay ne ko kilifa sama, dañoo waxtaanoon démb nga am loo ma wax, loo ma waxoon ti? Mu ne ko dama laa waxoon ne nañ xas ma ak yow kenn ku ne jan doom ngay am ci kër gi. Mu ne ko nga waxoon ma lan? Mu ne ko xas naa fii ne danaa fi am lu mel ni jant ak weer. Sëriñ soxna Jaara ne ko xas naa fii ne danaa fi am asamaan mi nga xam ne moo ëmb jant ak weer. Ñoom ñaar ñu wuti ko. Ci la jëmm ju tedd ji feeñ, soxna Mbàkke Anta njëkk a feeñ ci kër Maam Mor Anta Sali, mooy taw Maam Mor Anta Sali.
Mbàkke Anta moo njëkk a feeñ ci kër Maam Mor Anta Sali, taawu Maam Mor Anta Sali ak Maam Anta Njaay. Waaye nag dafa yàggut ak dund. Dem na nag ba denc soxna, door fee jógee. Bi xarib Saalum bi jeexee ba ñibbisi fii Bawol, Lat Joor fii ci kër Amadou Yàlla la waxtaane ak sëñ Mor Anta Sali, ne ko daa bëggoon nga ne ngay sama kilifa, nekk sama wet, di ma defal lii, di ma def. Mu ne ko waaw, waaye du ma dëkk ak buur. Daal di génn dox ak tànkam, dugg biir Njaañ, génn Njaañ, sañc Pataar. Pataar googee fa la Mbàkke Anta denc soxna. Waaye ba mu dencee soxna ba àggal nag, la ñëw ci Serigne Touba, wax ak moom ne ko ñaari jant duñ fenkandoo, kon man du ma soo, damay suux, yow yaa fi toog ba mu soob. Dugg néegam, tëdd ko lu mel ni siburu, 2 fan la ko tëdd, bi ko ñetteel ci la wàccub liggéey. Sëñ Mor Anta Sali, sëñ Touba wax ko ne ko dama bëggoon nga may ma Mbàkke Anta mi ñu yóbbu ko Njaañ, denc ko fa, ndax Mbàkke Pataar gi day dëkk bu ndaw, damay ragal ñu bàyyi ko fi ëllëg muy dëkk bi di gent, ñu ko fi bàyyi muy wéet. Njaañ nag dëkk bu mag la te du gent, ma bëggoon nga may ma ñu yóbbu ko Njaañ. Sëñ Mor Anta Sali nangu loola, ñu andi ko Njaañ, sang ko ci suba, sang ko, jullee ko, jël ko bër koo denc, mu siisu. Sëñ Tuubaa yëkkati loxoom, nañ ko bàyyi. Ñu bàyyi ko, mu ñëw sëgg ci bopp bi, déeyoo ak moom, daal di siggi taxaw, daal di wax ne dafa wax ne, wax sëñ Mor Anta Sali ne ko dafa wax ne armeel yi ñu koy bëgg a denc dafay fekk ñu fi dencoon bu yàgg, suñu borom da koy waral ku mu fekk ci armeel yi ñu jéggal la, mbaa kenn du ko fi denc. Sëñ Mor Anta Sali ne ko ah, kon nag waxal ko ko sa borom, yow mi déggoo ak moom. Sëñ Tuubaa daal di àggal suuf ab diir ne bismillah, ñu fab ko mu siisu. Sëñ Tuubaa yëkkati waat loxoom, ñu bàyyi ko, mu ñëwaat sëgg ci bopp bi, déeyoo ak moom, siggi taxaw, daal di wax sëñ Mor Anta Sali ne ko dafa wax ne suñu borom nangul na ko loolu, waaye dafa wax ne suñ ko fi dencee ba addinay tukki, ay nit dañ ko fi fekk, suñu borom daf koy waral ku ko fekk fekk addinay tukki ñu jéggal la, mbaa kenn du ko fi denc. Yaar yii lañ nangul Mbàkke Anta ci armée li Njaañ, ñu door ko faa denc. Kon Mbàkke Anta la Maam Mor Anta taawloo, Maam Anta Njaay moom la taawloo, teg ci Sëriñ Seex Anta, teg ci soxna maam Sëriñ Afia, teg ci sëñ soxna Faati Anta, teg ci soxna Anta Sali. Soxna Jaara taawloo Maam Morom soxna Jaara mu baax, door caa teg Xadimal Mustafa, teg ci Xabiballahi, teg ci benn bu jigéen. Ñii ngi naan Faati Mbàkke, ñi ne Xadi Mbàkke, waaye benn bu jigéen daal la ca teg. Yaakaar naa nag bu fekkee ne ngir la soxna Jaara sooyul, ndax Maam Anta Njaay biñ dencee sëñ Mbàkke Anta ba ñibbisi Pataar, day jooy rek. Sëñ Tuubaa ñëw di ko defal, nan ko bàjjan, bu ma sañoon doo jooy Mbàkke Anta. Mu ne ko Mbàkke Anta mun ma koo ñàkk jooy ndax na mel. Mu ne ko bàjjan, fu la Mbàkke Anta waroon a féete dinaa la fa féete, xanaa kon doo jooy Mbàkke Anta. Mu ne ko xam naa ne man nga ko, waaye Mbàkke Anta ak na mel. Mu ne ko bàjjan, cër bu nekkoon ci Mbàkke Anta dinaa la ko defal ci Seex Anta ak Sëriñ Afe, te da nga fekk lépp. Kaddu googoo tax mboolem soxna yi Maam Mor Anta Sali ñëpp jógee nañ fi, bàyyi fi Maam Anta Njaay muy dund. Ba Sëriñ Tuubaa ñëw Mbàkke gii, ba jógee fi dem sañ ci Daaru Salaam gii, ba dongo yi toll ci 99, mu woo Maam Seex Anta, mu toll ci 18 ans. Mu agsi, mu ne ko fu daara ji toll? Mu ne ko 99. Mu ne ko boo ci dolli ko muy 100. Mu ne ko waaw. Mu ne ko rafaatal naa la ko ak dëkk bi. Daal di woo Maam Anta Njaay ba mu ñëw, mu ne ko toog fi wéttaleel ma ko. Lam ci jublu woon mooy wan ko lam ko doon wax. Waaye bi Maam Seex Anta demee ba sañ ci gaawaanam ge ca Bambey, daa ñëwaat fii jël si Maam Anta Njaay yóbbu ko gaawaan. Ba mu demee ne ko ginnaaw suñu daa waxoon da nga may wéttali, fu ma nekk da nga fay ne. Ba mu ko dëgalee foofu, Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor la jógee dem seeti Maam Anta Njaay gaawaan. Keroog ba mu ñëwee, dañ ne daa wullu ganaar, defar lu ko, def ko ci ndab, taaj ko ci kanam Maam Anta Njaay moom Seexul Xadim. Bu toppatee ganaar gi, tappar ñu ko ba mu nooyi, mu leel ko Maam Anta Njaay. Ba mu yegg, Maam Anta jooy, daal di ko ne lan lii nga may defal, la nga ma waxoon dong nga may fàttali, waaye gis naa lépp. Su ma sañoon nga may ma ma fekk sama sang ba, ndax sonn naa, bëggatul dara ci dund. Sëñ Tuubaa ne ko baax na. Bi Sëñ Tuubaa ñibbee Mbàkke Kajoor, du gàtt la toog rek, Maam Anta Njaay wàccub liggéey gaawaan. Maam Seex Anta bàyyi ko fa laxasaay, fekk Seexul Xadim Mbàkke Kajoor, ñëw sukkuraam jëm si ci sëñ bi. Sëñ fab kaala gi tëj ci gémmiñ gi, ne ko Seex, xanaa bàjjan nga may yëgal si? Mu ne ko waaw Mbàkke, xar baax de wan nga ne ko ba tàyyi, waaye tey de xar baax taxu ma woon a jóg, dama la doon laaj ba xam fu ñu koy denc. Mu ne ko soxna Jaara de ma ko tàggee, moo ñëw fii ci suba wax ma ne ma ba ma tëddee Poroxaan ba léegi maa ngi waaj, bëggoon a siyaare ji sëñ Mor Anta Sali fële ca Deqale, waaye rus ma sukk ci kanam sëriñ Mor di ko siyaare te fekk ma fa Maam Anta Njaay de, sama ngor mayu moom. Bis ni ki tey nag ma nga jëm ci sëñ Mor, maa ngi fay jiitu ci bokk ci ña koy teeru di ko teral. Kon soxna sang fa fii di ko nekk, kon Deqale la. Loolu waral ñu dellu gaawaan, yenu ci Maam Anta Njaay, indi ko Deqale, denc ko ci pavillon Maam Mor Anta Sali. Kon nit ñu baax ñooñu, seen taxawaay yu rëy ak seen pas-pas bu rëy boobu, ci lañ liggéeyal Yàlla ba suñu Borom jox leen ndab yu rëy yi nga xam ne lu ne xaj na ci. Ndax borom tànt bii nga xam ne moo tax ñu toog fii tey di Maam Mor moo Mbàkke moom soxna Jaara, kenn daa xamut coobare suñu Borom lan la, waaye bu dee diine ci moom la yam, Bu dee xam-xam la, ci moom la yem. Bu dee ngor, ci moom la yem. Bu dee ñeme njaboot, ci moom la yem. Bu dee tabe, ci moom la yem. Amul benn jikko boo xam ne ci makaarimul axlaax la bokk nga mën koo yëkkati Maam Mor Jaara desal, amu ko ba desal ko. Te li Sëñ Tuubaa di wax naan: yaa taaliba ridal anil xalaaqi ma lasim bi makaarimul axlaaqi wa bil makaarimi takunu taa'ira karamihi taxloo dawaaman xaayira. Sëñ Maam Morom Soxna Jaara da caa fees dell. Te li gën a gën a gën a garaaw mooy doon magi Sayxul Xadim ak Sayxul Xadim coobare Yàlla jim doon nga doon magam, sunu borom duy la ba nga fees ci yépp wàll gu mën a doon, nga mën a wàcce sa bopp ba fat sa bopp jox sa rak muy Sëriñ Tuubaa. Loolu yombut. Bala boo ko génnee ci Maam Mor Jaara, bala ngaa amaat kenn koo ko tollantee da nga xam ci àddina. Te mbooleem li Yàlla gën a soxla ci doomu aadama mooy woyof. Kenn du Maam Mor Jaara. 1851 ji mu feeñi fii ci Mbàkke Bawol ba ni mu wuyjee boromam, liggéeyal na fi Yàlla liggéey boo xamante ne bii ab jaam lott na ci liggéey liggéey bu mel noonu. Kenn kenn ku Yàlla bind ko ko mën amul. Ndax Maam Mor, waxuma la jaamu Yàlla ak boppam gi nga xay moom taqwallahi ji moom li Yàlla yox àqatu xeeti yi jooju moom Maam Mor da koo def ba jeexal ko. Bokkul ci classe Sëñ Buso gi nekk ci taqullaa mastata'tum te duñ ci def lu bari sax. Moom taqullaa àqatu xeeti yi Yàlla doon santaane ci la nekkoon moom. Daan ci nargañ nag ñëpp. Yërmande mi fees dell ñëpp. Yërmande Maam Mor dafa feesoon ñëpp. Taxawaayu Maam Mor ci yitte yi doomu aadama it dafa feesoon ñëpp. Nangu kilifteef it ci moom la yem. Xam nga fi nekk nii, boo gisee xew-xew yu bari ci Serigne Touba, digganteem ak Maam Mor Anta Sali yu bari yu ñuy wax, Serigne bi rek la ñuy tudd, te booba Maam Mor a ngi fi di kilifaam di magam, waaye tudduñu ko. La ko waral mooy ñàkk a nekk ga, ñàkk a nekk ga foofa la. Moom Serigne la ko kilifaam dénkoon, tegoon ko ci loxoom, mu nangu loola ndax ndigalul kilifaam la. Te kilifaam gii mu ko boolee itam kilifaam la. Te it gis na ci moom lu mën a ànde ak moom, moo tax moom Yàlla rek ko ñor. Maam Mor dara ñoru ko de, Yàlla rek ko ñor. Foo ko doon joxoñ te Yàlla néew fa it du fa jëm, ak loo mën a doon ci moom. Martaba digganteem ak Yàlla foofu la tolloon. Waaye Sëriñ Bousso bi mi mu doon àndal di nijaayam, bokk ak yaayam ndey ak baay, muy Soxna Jaara, sunu borom dimbali na ko moom it fees na dell Yàlla. Ndax koo xam ne bi nga laataa denc samp kër, da ngaa wéet xalwa ci sa borom ba wax ak moom ne ko da nga may farlu doom ju ma jur góor ak jigéen day judduwaale garaatu wàllu yu mbaa du ma denc, te doon wàllu yu yombul. Moom mooy doom ju ma jur day judduwaale garaatu wàllu yu mbaa du ma denc, wax loolu sunu borom ba sunu borom nangu loola mu door a samp kër. Kooku fees na ak Yàlla. Ba ca topp, soo bëggee xam daraja marta boobu, ñaari misaal yooyu, benn gënoon, benn misaal la bopp doy na. Ba ko ñaareel mooy bi Sëñ Tuubaa duggee fii xalwatu 1895 ci jàkke Daaru Xudoos, wéet ak boromam ngir waajal yoon wi. Bi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkalee ci ndigalu sa borom, Sëñ Blaat nettali nañu ko fii waxtaan woo xam ne dane yetti sa borom, yetti sunu borom, yetti sa borom nee na rek la ko yonent bi wax. Sa borom nee na yan bii nga koy laaj, nit Yàlla ko mos a gis bëgg ko di ko laaj, waaye su la wanee yan bi, su la wanee nattu bi, doo ko jël. Sëñ Tuubaa ne ko ruu gi laa sakkul ak jëmm ji bay xam lu ruu gi di fekk ak lu jëmm ji attan. Loo xam ne sama ruu dana ko fekk, sama jëmm di ko attan, sama jom mën na koo dégg. Mu ne ko waaye sa borom nee na dëkk bii Tuubaa yaa ko sàmmuloo, yaa ko aarloo, te nangu na kaaraange le fii ak yaa ngi fi itam lay lor du la fekk. Mu ne ko baax na. Mu ne ko waaye sa borom nee na sa nijaay Sëñ Bousso bi bëgg na la bëgg goo xam ne fii ak mi ngi ci jamono, nee na yan bi mënoo cee jot, ndax soo du nangu mukk nekk ci jamono dogal natt bu toll noonu di la dal tem nekk fi. Ndax su ma la ko tegee ci kanamam dana ko ñaan mu teggi ko, te nee na su ko ñaanee dana ko teggi, te bu ko teggee li nga bëggoon doo ko am, ndax diggante moom moom nu la demee. La Sëriñ Tuubaa woree ci ñetti fani kori ga ñëw fii gis nijaayam Sëñ Bousso waxtaan ak moom, leeral ko ko. Nijaayam ne ko man jaayoon naa sama bakkan lislaam bu yàgg, moo ma taxoon a dem ca jihaati ma ba jox ba jeewoon ca Saloum. Maa woon bokk yi ne nañ dem, kon doo bokk ci nun doon ci yëkkati lislaam sama bakkan di ko fekk. Tawat ji yóbbu Sëñ Bousso bi, bàqu saaw moo ko daan faj, daana ko dal, bàqu saaw ko daan faj, dañ koo amoon ci biir kër gi, fu mu ko dalee bu ko laalee rek wér. Waaye bi mu waxee ak Seexul Xadim wax jooju, wax nañ ne bàqu saaw gi ne woon ci kër gi, ñii nee nañ daa lakk, ñii ne nekkatu fi, daa réer, waaye lu ci mën a am daal amatul ci kër gi moom. Bi ko tawat ji dalee it ak njabootam dem nañ ca àll ba rëbbug saaw ba am ko, génne bàq ga ñëw ne ko am nañ bàqu saaw. Sëñ Bousso bi lu mu leen wax, dañ leen sama bàqu saaw ga xam naa na ma ko amee woon, Waaye yéen seen bàqu saaw gi xaw ma nu ngeen ko amee te bëgg a dund du ma tax a def ci sama biir bi lu ma xamul lu mu doon, dal di génn àddina. Loolu wax naa ko fii ci penc Mbuso bi mii, fii ci baas bii, Baye Abdou Salam Bousso, Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande ak njéggal, moo fi ne di xalifa sëñ Bousso bi. Parce que loolu li ko waraloon mooy dama ko daan wax ci bokk yi, ndax bokk yi dañ daan am ndaje yoo xamante ne bi dama ci amoon ay cër yu ma amoon. Suñ dajee di waxante ci sëriñ bi, ma bëgg ñu gën a am pas-pas ci sëriñ bi, ci wàll gi ñu ko war a féete, di leen leeralal diggante sëñ Bousso bi ak sëñ bi, maanaam loolu fi jaar lépp ci ay taxawaay. Kon ay jumtukaay lañ yoo xam ne dañ loolu lay doon feddali, waaye nit ñi fi ne wax neexut. Ndax li tax wax neexut mooy boo nee Ndakaaroo Kees, Ndakaaroo neex, Kees ne la mën la bëgg a xas, te fekk yow loolu taxulaa jóg, da ngaa xam neexatu Ndakaaru doon ko wax. Looloo xew ci jamono léegi. Menn mbokk moo yónnee ci man, daan ne nee leen ko loolu muy wax ci sëñ Bousso bi, na ñëw ñu waxtaan ci. Bi mbokk moomu ñëwee wax ma ko, ma ne ko xanaa waxoo ma diw? Mu ne ma ah kay. Ma ne kooku maa ko mag bi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah kon kay waruma ko fekki, moom moo war a ñëw, waaye man du ma dem. Ñaareel ba itam mu dégg sama wax lu muy nattable, mu naan ko day ñëw ci man, mu ne ma li ngay wax nangam nangam, li may wax, li ma ci xam ma wax ko. Mu naan ko waaye man ma am ñàkk fayda dem ba ca moom, ma naan ko li ma wax loo ci wax, googu ñàkk fayda amu. Fa laa yem nag, xaw ma wax nañ ko, xaw ma waxuñ ko kon, waaye man foofu laa yem. Ba Yàlla dimbale ñu nag ci kanam Baye Abdou Salam Bousso ci màggal bi, ñu gàmmoo ba ci bisu dellusi ñëw fii, ma yor micro central di jox kilifa yi kaddu yi, kenn ku ne maa koy jox kaddu wax ko la muy wax. Ma waxaat wax ji ci biir tànt bi. Saa bu ma jëlee kaddu gi bala maa joxe waat rek ba leeralaat loola. Baye Abdou Salam a ngi toog, Baye yaa ngi toog, mag ñeeg ñëpp, ñëpp, lépp ci bokk yi ñëpp a ngi fi. Bañ dem ba ci déwén sa, ba toll ci tàkkusaan war a génn waxtaan, Maam Mor, surtout sëñ Abdou Salam Bousso bi, Maam Moram sëñ Amdi mii, moom la sëñ bi yónni, Baye Abdou Salam, ba mu bëgg a génn, daal ko demoon wol ma sëñ Bousso. Mu ñëw ci tànt bi gisuma, mu laajte ma, ñu ne ko xanaa daa génn. Ma agsi ci tànt bi rek, bokk yi daal ne ma, ah, yow kat sëñ ba day bëgg a génn te yow la soxla, yónni na fi di la laaj. Ma daal daw fekk ko ci biir, fekk mu sun bam bay génn. Ma dikk nuyu ko ne ko Baye Abdou Salam da nga ma doon woo. Mu daal ne fab loxoom lëng ma, daal ne ma kooku sëñ Bousso bi. Ma ne ko waaw, mu ne maa la doon woolu kay. Wax ja nga fi waxoon daaw ci sëñ Bousso bi, dama ko joxoon sëñ Bousso bi di ko laaj ba xam noona la am déet. Sëñ Bousso bi nag nee na noona la, nee na nga waxaat ko. Fii la amee ci seen jàkka jee, fii rek la amee. Waaw. Te nii rek la demee woon itam, micro rek la woon, ñëpp toog, wala ñëpp toog. Kon daf ci am loo xam ne sunu boroom la. Maam Morom Soxna Jaara, taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yitte. Xam nga fi ne yitte mooy biñ ko, bi ko ay waajuram a ko jàngal. Am njàngam weesuwul diggante Maam Mor Anta Sali, sëñ Bousso bi. Ñu néew ca dolleeku. Waaye teewul biñ laxasee fii dem Saalum, daa génnaat demaat ci borom xam-xam yi di gëstu jiwaat leneen. Lam doon gëstu mooy lan? Alxuraan moom mokkal na ko, waaye alxuraan daa bari ay sew-sew. Te boobu mag ñi dañ daan def bu ñu jàngee alxuraan ba mokkal ko sax ci ngay door a laxas dem nag seeti daara joo xam ne dalay jàngalaat sew-sewi alxuraan yi, maanaam mooy lu mel ni ay boole. Fi ne boole boo ko xasee dégg ci alxuraan, daanaka ngir nga daanu ci alxuraan du yomb, parce que dañuy fekk baat yi niiroo yëpp ñu wax la ni mu demee. Fekk yi nga xam ne dañoo bokk ni ñuy leen di waxe te bokk ñuy yàq, ñu wax la na mu demee. Loolu mooy boole. Moom fi ne mi ngi mel ni ñu naan la fi ne am xayaata ak sàkkaata ak mànnaata. Xam nga boo bindee xayaata, waaw nga koy xëccee, teg alif ca kaw. Fi ne loolu ket boolekat yi ba bool bàyyiwuñ ko ci alxuraan. Dañ daan la waaw gàddu ngóol, taxaw diggu yoon, mattu di ma xool, Yàlla boo ma dóor. Waaw. Xam nga loolu fi nekk nii, sàkkaata ak ayaata ak mànnaata ñoo am loolu fi toll nii. Léegi yu mel noonu nag, ñu ngi leen fi ne afraytum, afraytum yi nekk ci biir Waaqiya dañoo tegaloo. Te bu ci nekk, bu ñu nee afraytum, lañ cay teg baat ba du bokk ak ba topp ca bee. Ñu bañ nag nga runge ko, ndax boo ko mokkalee dëgg-dëgg, léegi mën ngaa dem sax bay runge. Waaye ñu di la ko jàngal nag ci wàllu boole, ngir bañ nga xam, nga bëgg nga xàmmee leen. Ñu ne la maatu, maatu, afraytum maatum noonu moo jiitu. Ñu ne la maatooy magum maata, maataay magum maa a, maa aay magum naara, naara magul kenn. Waaw, noonu la afraytum yi toftaloo ngir nga xamee ko noonu. Waaw, waaw. Maatooy magum maata, maataay magum maa a, maa aay magum naara, naara magul kenn. Ci maar afraytum nam na maa la. Nga gis ne boo demee ci biir alxuraan da ngay gis wasaaboon, wasaabiina wan nasaaree.
Wan nasaaree, wasaa biina, wasaa boona, wan nasaaree. Xam nga baat yooyu fi noonu ñu rungantee, noonu ñu jaxasoo noonu. Ñu bëgg la koo tegaleel ngir nga bañ leen a jaawale, kenn ku ne nga yóbbu ko fam fu mu nekkul. Ñu ne la reena biina laan, reena biina, wan nasaaree, wasaa biina. Ñu ne la reena biina laan, dañ ne la boona ree nag ma nga njóogu, wasaa boona wan nasaaree. Waaw, waaw. Reena biina laan, boona ree nga njóogu, biina ree nag moom ma ngi ci hajji, wasaa biina wan nasaaree. Waaw, xeet yooyu, sosaan yooyu nag, biñ demee Saalum ci la sëñ Mor Jaara demoon moom. Waaw, nekk ci di ko gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu ba fees ca dell. Waaw, te barab yam ko doon gëstoo, sëñ Tuubaa mi nga xam ne mënut a tàggoog Maam Mor benn jamono, daraan jóge Poroxaan ca sëñ Mor Anta Sali soxna Jaara wàcc leen fa, dem seeti sëñ Mor. Daana dem ci sëñ Mor toog fa weer wala mu toog fa ñaari weer ak moom, door di sotti ñoom. Ndax di leen wan ni moom mënut a tàggoog moom ci benn jamono. Ndax sëñ Mor moom li ko sëñ Tuubaa doon wax mooy rek, am na yoon wu mu jaar fii Mbàkke gii, yaakaar naa booba jàkka ji fii la nekk ci marché bi, fii marché bi nekk, fi la jàkka ji njëkkoon a nekk. Ba fi sëñ Tuubaa di jaar foofu la jàkka ji nekk. Sëñ bi am fu mu jëmoon jaar fii, jaar ci sëñ Mor Jaara fekk ko ci jàkka ji. Sëñ Mor da ko ne, man day muñ, yaakaar naa ne gisuma ku ma ko gën a man ci doomu aadama yi. Ndax bi nga ma wanee gannaaw liggéeyali sa borom day, lépp loo xam ne ñu ngi koy tudd di la ko tudd, di la tudd, muñoon naa ko. Du alal, du ab taalibe, du kenn, du mbokk, du dara, lépp dama ko muñoon ngir di yaatal taalibe yi. Sëriñ Tuubaa ne ko, sëñ Mbàkke, li ngay wax day noonu la, waaye li am solo mooy li fi dajale nit ñi, li fi dajale nit ñi mooy li am solo. Te li fi dajale nit ñi day, lu ci newul ci man ci yow la ne, lu ci newul ci yow ci man la ne. Daal ko ne, xanaa xamoo ne lii fi nekk tey, soo ko soxla woon mbaa ma soxla ko, kenn du ci jot. Muy coow léegi li ci aju. Daal ko ne, boo ko soxla woon mbaa ma soxla ko, kenn du ci jot. Moo tax sëñ Mor, ci ni ma leen waxee ne woyofal boppam googu mu daan wàccee boppam, daana dem ba yox naan, man de su ma dul dara it, maa ngi ci diggante yaari dara. Diggante soxna Jaara ak sëñ bi. Waaw, loolu lépp di jëm dimbali la. Xam nga yërmaande mënut a weesu, moom bëggul woon kenn loru ci dara. Tax na wàccee boppam gu ne ak defar gu ne, defar na ko nit ñi ngir bëgg ñu jariñ. Xam nga loolu taxul mu daan wax naan, yéen nit ñi li ngeen bëgg mënut a am. Xam Serigne Touba xam ma, nee na mënut a nekk, xajul ci bopp. Daal ne ni ngeen xamee Serigne Touba noonu ngeen may réeree ba faaw. Waaw, mënut a nekk. Nee na xam Serigne Touba xam ko moom xajul ci bopp. Daal ne ni ngeen xamee Serigne Touba noonu ngeen may réeree ba faaw. Du fii la daan naafila 100 rakka ak kaamilu alxuraan. Xam nga 100 rakka ak kaamilu alxuraan, loolu digganteem ak boroom la de. Waaw, jërëjëf. Xam nga loolu digganteem ak boroom la. Waaye su fekkoonte ne bi maanaa sëriñ bi xam na ne lii muy def mën naa jëriñ àddina sépp ak ñi nekk ci biir suuf. Taxoon na saa bu masaa di naafila tegoon na ci wetam ndox moo xam ne saa bu noppee rek tafli ci. Saa bu jàngee alxuraanam jooju naafila, naafilam yooyu jàng li muy jàng bàggal, dana yóotu ndox moomu def ci ay loram, ubar ko fa ba mu am weer wala mu am ñaari weer, mu door a wut yenti fas, wut yenti mbuus, sol ci ndox mi, jox ko ñeent ñu war ay fas. Mu ne kii awal penku, kii awal sowu, kii bëj gànnaar, kii bëj saalum. Ayca, teen bu ngeen romb, tànq leen ci ndox mi sotti ca. Déeg bu ngeen romb, tànq leen ci ndox mi sotti ca. Siyaan bu ngeen romb, tànq leen ci ndox mi sotti ko, sotti ca. Su ko ñooñee naanee, leeru alxuraan tabbi ci seen biir. Su ko ak jur naanee, bu ñu reyee jur ga lekk yàpp wa, leeru alxuraan tabbi ci seen biir. Su ko ak jur lekk naanee, ñu ratt soow ma, soow ma ñu naan ko, leeru alxuraan tabbi ci seen biir. Lim jëriñ ci ay doomu aadama, kenn mënut a xam lim bi nu mu toll. Xoolal loolu. Taxawaay bu toll noonu mu di ko taxawee. Moo tax amoon na ci jamonoom ku ñu daan wax Ibrahima Sinna, da daan wër fay diine yi di leen di wut dara ci ñoom. Ñëw na fii gane si Maam Mor Jaara, am na fi ñetti fan. Bi ko ñeenteel bi ñu xëyee la ko Maam Mor woo, waññi 300 dërëmi ngurdu war ko koo yewee. Ibrahima Sinna ne ko téyel sa xaalis. Ñetti fan, 300 rakka, ñetti kaamili alxuraan, téyel sa xaalis te ñaanal ma te bindal ma téere, soxlawuma sa xaalis. Waaw, sëñ bi dafa mujj delloowaat lool, defal ko la mu wax. Waaw, jëm loon joo xam ne Mën ngaa nas leneen feneen, waaye boo egsee ci moom, la nga nasoon lépp da nga ko nocc, ndax la nga doon séentoog la nga doon yaakaar ba tax nga di ko seet si, boo ñëwee doo fekk loolu. Loo fa mus sa xalaat nga fay fekk. Jamono yi mu daan dundal Mbàkke gii, Mbàkke boobu du jafe-jafe de. Xam nga lu mu daan def? Cere lay yu baax daan defar, rayub gàtt, woo mag mu teral leen, jox leen ñu reer ba rek. Waaye li gën a neex ci mbir mi nag mooy nekku fa naan leen dee Alxuraan, nekku fa naan leen dee leen julli, nekku fa naan dee leen nangam. Da leen di jox moom bañ lekk ba rek, wóor leen ne ñoom yi amul ci seen kër. Suñ ci lekkee ba rek yaakaar ne dañu waroon tëdd nelaw wala dara nag, mu door tàmbali séddale leen jukki alxuraan, kenn ku ne mu jox la jukki, kenn ku ne mu jox la dog ci kurus, kenn ku ne mu jox la, kenn ku ne mu jox la, ngeen nekk ca ba fajar. Mu dem moom it ba fajar. Su fajar si xaree mu noppi ca naafila ga, del si ci ñoom de, du leen bàyyi di door dikk nag toog ci seen biir nag, di leen nettali nag mag ñu baax ña, di leen nettali xissa yi anbiya yaak mursal ya, aqtaab yaak fañ jaaroon, fa àddina jaaroon, fa àddina jaaroon, fa àddina jaaroon, bañ noddu fajar. Mu doon ne dem leen waaj ñëw ñu julli, ñu dem waaj ñëw, mu jiite leen ci jàkk ji ñu julli, kenn ku ne door dem sa kër ba ngoon. Loolu la doon dunde fii ci Mbàkke. Dund gu sell googu la fi yoroon, tàggat nit ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, taqale leen ak lépp loo xam ne addina da leen koy sose, nekk ci seen biir di niru nit te daram du nit. Mu am benn bis mu toog ak mag ñi mu yàgg, mu ne leen: yéen ñiy jaxasoog nit ñi, ginnaaw moom de génnut demut, yéen ñiy jaxasoog nit ñi, lu ma nit ñiy jëwee? Ñu ne ko: ah, yow de sab jëw moom tubaarkàlla, nee nañ da ngay jaamu Yàlla, nee nañ kenn du la fekk nga def loxoy neen, faaw ngay nekk di jàng, mbaa nga nekk di wër, mbaa nga nekk di julli, mbaa waxal li ma limal ba àggal, mbaa nga nekk di séddale aw ñam di ko joxe. Mu ne mbooleem yooyu ñu may tuumaal lépp day, séddale aw ñam moom ci gënal, séddale aw ñam moom ci gënal. Ndax su ma sañoon daal jamono bu ne damay fekk ku lot, nituk diine, nituk lislaam, ku ab jullit bu lot, ma xettali ko ba mën a jaamu Yàlla. Waaw, nga xam ne joxe ñamam googu loolu ci doon dugg, maanaam biir sëñ Mbàkke Buso mii, sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke, sëñ Mor Jaara mos na koo wax, daa ñëw seet si sëñ Tuubaa, sëñ bi ubbil ko mu dugg ci biir waxtaan. Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bijjantil ma ko. Sëñ Mbàkke ne ñokkee rek daal daanuwaat ci suuf, amul kattan. Sëñ Mor Jaara ñëw daal koy guuf tànk, yëkkati ko ba mu taxaw, mu jàpp ci loxo bi wommat bañ génn bunt ba. Mu ne ko Mbàkke Buso, kii nga nekkal du nit, te lii dara déglu ko lu may ñàkk a lekk. Waa ji Mbàkke Buso del génn dem di mos dara, door ñëw fii di nekk ak moom. Mu ne ko fu may jaar? Bunt bi moo koy tëj, yor doom bi. Suñu jullee tisbaar daal ba àggal, dana ma woo ba ma ñëw, mu ngëb ngëbu baraay bu wow, sotti ko ci sama loxo, jël satla gi, xel li ci kubéeru satla ak ndox, jox ma ne ma jàllalee ko, ma jàllalee ko bala ma ko joxaat bi ëllëg ci tisbaar bu ñu jullee ba noppi. Xam nga googu dund daa métti. Waaw, parce que xam na ni xiif rek moo mën a tàggat bakkan. Waaw, xiif rek mën a tàggat bakkan. Waaw, moo tax ñu daan doxe seen doxin yooyu. Waaye sëñ Mor, boo gisee ni ko nit ñi bëggee woon ak ni ñu ko doon def rek, nga xam ne kii keneen la. Waxuma dara, mais bokk yi sax ni ñu xiree woon ci sëñ Mor Jaara ak ni ak turandoo yeeg yëf yi, nga xam maanaam fi ne ñi koy tudde doom ngay defee sax waruñu woon a xam Maam Mor Jaara ba ñu ko tudde doom. Waaw, waruñu ko woon a xam ngay defee. Ñu xam ko nag ba tudde ko doom, ñoom am cofeel ci moom, cofeel goo xamante ne bii raw nam xel. Waaw, dégg naa ñu naan Maam Seex Anta mii ñeenti doom la ko tudde. Maam Seex Anta moom Yàlla da koo xiiroon ci Maam Mor Jaara moom. Jamono bu ne da ko daan noote moom. Am na bis boo xam ne Maam Mor dafa war fas dem seeti Seex Anta, fekk mu toog ci ker ga, dongo yi ne ci naaj bi di ko liggéeyal. Sëñ Mor ñëw, mu jox ko toog, mu toog. Sëñ Mor di xool mbooloo mi koy liggéeyal ba mu yàgg mu ree, dal ne Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa mag ga Sëriñ Tuubaa de la ma waxoon ne daan la ko defal, defal na la ko. Mu ne ko ah, loolu lu mu doon? Mu ne ko bi nga tollee ci na la bàyyi nga jàngi, na la bàyyi nga jàngi, lu ne mu wax ñu wax ko ci. Bi ñu demee ba àgg ci moom, mu ne leen Seex danaa maanaam waxut ne mooy, waaye moo ko, waaw, daal di ko ne kon daara li nekk ci ñoom ci xam-xam kenn tey jii ñu nekk ci daal yi di la bayal, nga nekk ci kër gi, kon sama gelam la waxoon defal na la ko. Waaw, waaye xam nga fi ne ndey ci la de.
Ndey ci la. Léegi nag jamono dafa toll foo xam ne dañu moderniser affaire bi ba defee ne liggéeyam day amatul. Waaye Sëriñ Tuubaa ñaar jox nañ ko seen bopp, di doomi nijaay ak doomi bàjjan. Léegi yéen wolof li ngeen di wax doom yëkk ak doom wëll. Mu di leen liggéeyloo ci Yàlla ba wàcce kenn ka mu ñibbi seex, taalibe yi tàmbalee jébbalu ci moom. Kenn ka nekk fa ba ca déwén sa, kee dajale ay njébbalam ñëw siyaare Seexul Xadim, fekk fa doom bàjjanam ji muy liggéey ba tey wàccagul. Sëñ Tuubaa yendu koo ganale ba ci takkusaan, ba tolloo ci tàggoo, sëñ bi woo ko ci biir, daal ko ne: "Sa mbokk mi nga fi bàyyi, ndeyam nu mu demee baayam?" Mu ne ko: "Ndeyam ak sama baay bokk ndey ak baay." Sëñ bi ne ko: "Waxuma loolu de, ndeyam nu mu demee ak baayam bi ko jur?" Mu ne ko: "Yii, sama bàjjen ku naqari deret la woon, nangam la daan wax baayam, nangam la daan def baayam, li ma lim ba àggal." Sëñ Tuubaa daal ko ne: "Waaw kay, damaa gis ba ngeen fi ñëwee ba nëgëni, lu ma yëkkati ci aw yiw jëme ko ci moom, mu mel ni lëf da ko fel mu tuuru, ma xam ne loolu ndeyama." Xool Sëñ Tuubaa nag, kàttanu Yàlla gi ko Yàlla jox, lépp lu mën a yàq ab liggéeyam, lépp lu yàq, lu dara mën a yàq lu nar a def, ndey ci la de, ndey ci la. Ndax sëñ Mor taxawaayam bu dëgër bii, ku mel ni Soxna Jaara képp mooy ndab loo xamante ne bi sëñ Mor Jaara mën naa xaj ci yow. Waaye beneen ndab buñ mën a jaaral amut. Beneen ndab bu mën a jaar moom sëñ Mor Jaara amut ci Soxna Jaara, ndabul Soxna Jaara képp ci la xaj. Te Soxna Jaara jàng na alxuraan, bokk na ci askan bu baax, mais ku nangoo liggéey la woon. Ndax maam Anta Ndiaye mi ko indi kër, ba mu ko indee kër, ci suba sa la ko wàccee liggéey, daal ko ne: "Yow dootoo fi liggéeyee." Te kii daara ji dafa diis, liggéey bi metti, mu di koy wutal koo jàppale. Mu ne ko: "Dootoo fi liggéeyee." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Dafa am yu dajeeg man ci yow, yoo xam ne ku mu daje ci yow warootoo liggéey te nga ne fa." Mu ne ko: "Xam." Mu ne ko: "Ba ci njëkk mooy sama kilifa nga, maanaam sama ndey nga, ndey ak doom fu ñu bokk nekk ci kër, doomay liggéey, ndey toog. Ba ko ñaareel mooy yow yaa sol saw dàll wut si ma, te ku sol saw dàll wuti la indi la ci kër, warta liggéey te nga ne fa. Bi ma ñëwee ba ci kër gi, yow lañ ma séddee nga wàccee ma, dugal ma ci néeg, njëkki ak borom këram, maanaam borom kër ak soxnaam, fu ñu mas a bokkee nekk ci kër, borom soxnaam may liggéey, moom mu toog. Kon yett yi yëpp wàcce na la liggéey, dootoo fi liggéeyee, man lay maay liggéey." Daal di yam liggéey bépp ci moom. Te kër gi yéen a am ay machine wal, yéen a am saako ceeb bu ñuy teppi wala nangam ak nangam, waaye ñoom amuñu ko woon de. Soxna Jaara ak wetam daawut laalub lal, ndax li mu warloo ci liggéey xajul ci jant bi, xajul ci guddi gi. Tey daw rek liggéey moom waxtu wu ne mi ngi ci. Root mii rek moo gënoon metti, parce que root moo xam ne ci baag ak goj nga koy defee, te li ngay soxla ci ndox bari, kër gu mag nga yor, ay dong nga yor, ak jur nga yor. Te Soxna Jaara dawul toog mukk te wëggul jur gi ba yëpp màndi, mu jox dongo yi ndox bañ na doyal nañ, mu door a duy looleem luy war a am ndox ci kër gi ba mu fees, mu door dem ci leneen. Genn guddi la ma sa xëy ndaam jeex, genn guddi la ma sa yeewu fajar, sëñ Mor Anta Sali jox ko sat la ne ko defal na ci ndoxam la, defal na ci ndox, mu àkk ndaali fekk mu jeex, mu samp xelam wuti teen ba ci fajar gi, àgg ca teen ba fekk fa kenn, mu ànd ak sat la nga xawi ko daanu ci biir teen ba. Sëñ Mor taxaw fi mu taxaw di ko nekk ba mu yàgg, mu ne: "Waaw, ana soxna sama sat la gi di ko loo ndox?" Dégg nañ ay tànkam de, mu daw aw nii mel ni ku jëm ca teen ba. Fa sëñ Mor taxaw fa la taxaw, yëkkati baaraam dal ni: "Su fekkee fekku fa kenn, mën ko biir." Ñu daw àkk ko ca pindub teen ba, ne Soxna Jaara mu wuy ci biir teen bi. Ñu daw ñëw yor ko ci biir, mu dal duy satla gi war ci bar gi, génn ci biir ti fekk sëñ Mor fam taxaw di ko rek, mu sukk jox ko satla gi. Sëñ Mor ne ko: "Waaw, lii nag, soxna Bousso, lii nag?" Mu ne ko: "Damaa jëloon satla gi dem ci ndaali, fekk dongo yi wuutuma ci te yëguma ko ba mat. Ma def woon ne nawle yi yeewu nañ ba war a jiitu ca teen ba, ngir ma demoon ngir ñu baawal ma, ma dem fekkuma fa kenn. Te sama yitte mayuma ma dem ca teen ba dellusiwaat ci kër gi di jël si sama gooyo, sama baag, di delluwaat ca teen ba, nga taxaw fi nga taxaw di ma xaar. Sama yitte mayuma ko. Benn laay demee ca teen ba indil la ndox, waaye du ma dem ca teen ba di dellusiwaat, nga taxaw fi nga taxaw di ma nekk." Mais fi xool ji yitte ju kawe, kii lu ne mën na koo am, kii ji yitte ju kawe, xool ko ci kilifaam. Waaw, gis nga, ji yitte ju kawe ci kilifaam. Gis nga, jërëjëf. Kon taxawaay bu ñu la wax Maam Mor Soxna Jaara mel na ko, war na ne mel, ndax ki nga xam mu mën a xajoo lu ne, loolu la Yàlla dogal. Moo tax Sëriñ Mor turandoo yi bari na lool. Dégg naa ko ma si laaj sax sëñ Sam Mbaye, ndax sëñ Sam Mbaye dañoo defoon ne xëy na xalaaxa bi àggut ba foofa sax, Ñii laaj sëñ Samba ne kon ba xam ndax sa saam ji ñuy wax Maam Mor Jaara lañ la tuddee déet? Mu ne waaw, man mii Maam Mor Jaara la ma sama bay tudd, Cheikh Amadou Kabir Maam Mor Jaara la ma tudde. Sëñ Mor lépp loo xam gis nga tax mbay mii tool yi, xam naa léegi la ñuy wax gaa yi yenn yi bay léegi, waaye sëñ Mor ba muy bay kenn bay loowut ak moom. Damuy bay kenn bay loowut ak moom. Toolam yi fii la tàmbale woon rek, def wenn yoon jaar fii jëm saam. Xam nga léegi lañ ko xaaj naan saamu sëñ Latif, saamu sëñ Bara Xuréja, waaye genn saam la woon, lépp sëñ Maam Jaara ko moom. Tool yam doon bayee mooy bustaan ma nga tolloo woon Daaru Karim, fa la toll, fa la tool yi toll woon. Lépp da ko daan bay. Te mbay mi dundal boppam taxu koo bay, dundal addina si ak julliti Yàlla yi bañ mën a jaamu Yàlla seen borom moo ko tax di liggéey. Lu mas a liggéey da ko joxe. Te sañc na ay dëkk. Misra gee moo ko sañc. Mam Balla, Misra Mam Balla sax la ñenn ñi di wax moom, waaye Mam Balla doomam la te moo ko jox. Misra ay tool la woon, mu daan fa bay ba yàgg mu dëkk fa, dël fa Mam Balla. Te Misra sëñ Falloo ko gis. Misra sëñ Falloo dox suuf si mu rafet lool, tàlli lool, neex a tërbiya lool, neex a jànge lool, mu xam ne baayam sëñ Mor Jaara soxlawul lu may barab bi mel nii. Te moom booba waaye nag daraan dox ak tànkam lu sori dem ca àll ba di nafaraat ay mbiram, ay bindam ak di fàttaliku li mu war a fàttaliku ci xam-xam bi ak yooyu. Loolu la daan defi. Loolu ci la gisee suufus Misra, ñëw ne ko: "Bàyyi, gis naa suuf soo xam ne yaakaaroon naa ne baax na ci yow lool, ndax neex naa jaamoo Yàlla lool, neex naa tërbiya ay nit lool, neex naa jàngalee lool, suuf su tàlli la itam." Mu daal di jël ay ndaw boole kook ñoom ne ko: "Dem leen ànd ak moom dem seet li muy wax." Bañ demee seeti ko, dellusiwaat ne ko: "Waaw, moom noonu mu la ko waxee de, noona la demee." Ci la sëñ Mor Jaara sanc sa Misra. Ndokk gii noonu ci ay toolam la bokkoon. Paal Sekk gee noonu ci ay toolam la bokkoon. Dingaali ci ay toolam la bokkoon. Fu ne dem na fa di fa liggéeyal Yàlla, liggéey boo xamante ne bi li mu ci jublu mooy xettali jaami Yàlla yi rek. Xam nga li Sëñ Fallu daan wax naan waa ji jaamu Yàlla, ñu ne xamu ne ci jaami Yàlla yi rek, waaye ji ñun ñëpp ci Yàlla ñuy xëy ko gont, waaye kenn demagul ba jox ko loxo, nit ñi rek fi ne. Maam Mor Jaara ko teeloon a xam loolu la. Lim liggéey ci nit ñi, waxuma la jaamu Yàlla mag leen, waaye lim liggéey ci nit ñi rek ak payam bu ñëwee addina sépp jariñu. Mu doon koo xam ne ni ma leen ko waxee, ak sellam ak ragal Yàllaam ak maandoom kenn fekk ko ci, ak fit wa noonu mu mel ni la amee fit de. Am na fi woote bu ñu woo fii sëriñ bi fii ci guy yi ci kaw boori amin ñëwel côté kawe yi, woote nañ fi woote boo xam ne bi buur yi wootee sëñ bi ne mënut a dem, Maam Mor Jaara lay bal mu ànd ak maam Thierno Ibrahima Faty, borom saam kii maam Cheikh Anta, ñu dem. Loolu sëñ Musaa Ka sax wax na ko, nee na ba ñu àggee Cheikh Anta moo ko ne ki lay borom saam mooy magi te mën naa wuutu daam. Maa Thierno mii noo di rakam yi sës ci moom, moo tax mu yónni nu ci yow tubaab bi loom. Waaw. Dal ne kat yépp nañ ngay daaru bala timis Seex Bamba wéy Ndakaaru. Loola boobu aw fi te koy def de. Janoo jeeg tubaab bi, waxuma la nga di koy, ngay janoo jeeg tubaab di ko janoo jël kenn. Janoo jël kenn boobu. Janoo yow sa bopp rek jafe na. Waxuma la janoo jël kenn, jël responsabilité bi. Te moom leer na ko ne lépp, lépp, lépp attan na ko. Lépp xajoo na ko itam. Waaw. Moo tax sëñ Mor Jaara neexut a waxtaane, ndax te neexut a waxtaane mooy moo nanguwut a feeñ. Ki bëggut a feeñ mu ni su ko xamal dara ba di ko wax. La Cheikh Rafal waxoon rek, Cheikh Rafal xam nga tudde na ko ñaari doom, sëñ Mbàkke Fall moo ci mujj. Waaye dafa mas a dem di dem ci barab bii, barabu sëñ Mor Jaara, dem ba di ko jub ne rek taxaw ba mu yàgg mu ne walbit, daan ne mag mu lëm boppam nanguwul koo xam, ki ko xamit nëbbule ko boppam nanguwul koo xamle, man duma ko feeñal, daan ne wañe dem yoon. Jazakumullah. Cheikh Rafal bari na lu mu xamal sëñ bi de, denc sëñ bi yi mu ci xam bari na de. Waaw, kon fu mu joxoñ rek bari naa xam lu tax de. Lambatuwul de. Cheikh Ibrahima lambatuwul de.
Te moo tax keroog bi mu wàccee, Sëñ Tuubaa dane Sëñ Mbàkke Buso: "Demal nga taxawee ko." Te Sëñ Tuubaa moom daa xiroon ci Maam Mor Jaara ba defoon ne sax moo ko war a taxawee, ndax dégg naa ñu ne jóg na sax ba ñëw ba ci fii raay bi nekk ci Njaaréem, agsi na fi, fàtte door fàttali ko ne moom résidence de surveillance la, warut a dem, warut a dem, mu door a wàññi ko waat, ndax fàtte woon na ne looloo ko tënk, ndax bëgg taxaw si Sëñ Mor. Ci la door a jox ndigal Sëñ Mbàkke. Waaye lam ci wax doy na. Fi ne bu ñu ko waxoon ci baas bi képp mu doy. Lañ wax, lam wax moom Sëñ Tuubaa doy na. Dane Sëñ Mbàkke: "Boo demee ba tiim ko, na nga wax nit ñëpp ca kaw, ñëpp dégg, ne leen keroog ba ñu denc Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir suuf ba fii nu tey jii ñuy tiim Sëñ Mor Jaara, dencaatul ku mel, dencaatul suuf, jëlaatu fi ku mel ni Sëñ Morom Soxna Jaara. Ku tedde ni moom, nee nañ dencaatuñ ko fi diggante bañ dencee Rasulullahi ba bi ñuy denc Sëñ Mor Jaara. Nee na ku mel ni moom denc ko fi." Xool diggante boobu ak léegi ak li fi jaar lépp. Loolu kenn da ko mën a jeexal ci àddina ak àllaaxira. Benn baat boobu képp bu ñu ko waxoon ci tànt bi mu doy. Barke Sëñ Fallu, benn baat boobu suñ ko waxoon ci tànt bi mu doy ñëpp. Li ma bëgg daal ngeen xam ko mooy ku Yàlla defal muy sëb cër, santal. Li ma waxoon Cheikh Abdou mii, wax naa ko ko fan yii bi ñuy miraas ay jarnu lay taxawaayam, ni ko sëñ bi njëkkoon a jël kàddu gi waxee rek, taxawaayam moom Cheikh Abdou, taxawaay bu rafet la. La ci sët yi Maam Mor Jaara doon ñaan ci boppam, Cheikh Abdou mii ci la bokk. Li muy dund ak li muy dox ak ni mu koy doxee ak ni mu koy wax ak yar beeg tegginam yi, moo lay gën a yar, moo lay gën a ëppi teggin, moo la ëpp xam-xam it fuuf, gën laa lu ne te doo ko xam ci moom mukk. Saa boo yegsee mu defee ne yow yaa ko def, waaye du moom. Fekk nag defoo ko, moom moom la. Waaye kam fi wuutu la Sëriñ Modou, taawu Sëñ Mor Soxna Ba. Ma ne Sëñ Abdou keroog bañ miraasee ba àggal bay yëkkati kàddu yi waxtaan, ma ne ko: "Sëñ Abdou," mu naa ma ne ko: "Yow nii rek nga mel na, nii rek ngay mën a mel." Ab tijaan la woon boo xam ne kenn su ñemee tudd murit ci kanamam. Waaw, waaye nee na daal suñu Borom dogal mu yéex a am soxna it lool. Mu ne waaye keroog ba mu demee ci barabu Mamor Jaara ba ñaan ko ko waral la ko sama Mamor, suñ Mamor Jaara jox soxna, jox ko doom. Nee na mu daal di jébbalu ji ci Sëñ Baara Bétoor, moom suñu sax Bétoor. Nee na tey mooy sëriñam, ci la jokk. Waaw, mooy li ma doon wax léegi rek, li mu xett li mu ne su ko dox di wax sax, wallahi nasim li ma doon wax Cheikh Abdou mi léegi, ma daa ma dellusiwaat ci. Dama ne Cheikh Abdou, ni nga mel nga war a mel, ndax yéen ay soññekat ngeen. Waaw, soññekat du caagee ne ki yor ab micro di wax nii wala muy wax ak nit ki noonu, déedéet. Jëmm mooy soññee. Melokaanam wii mu mel mooy soññee. Jazakumullah. Melokaanam wii mooy soññee. Waaw, jërul mu naan la defal nangam ak bàyyil nangam ak waxal nangam, da nga koy xool moom ci boppam rek. Ma ne ko li ko waral mooy sa maam Sëñ Mor Soxna, biñ ko joxee Soxna May moom Serigne Touba, Sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa ànd ak Soxna Awa Bousso ñëw gane si leen fii ci Tawféex. Soxna May daal di jël xalimaam di wax ak Sëñ Mor Soxna, daal di bind ne ko: "Sëriñ bi, yaa ma tax a jóg, su ma tëddee nga di ma rob, bëgg nga ma farlo téléphone, giñ naa ne yaa may dimbale." Dal ko ni: "Giñ naa ne yaa fi indi Maam Xawa te yaa fi indi Maam Abdu mu jub mii dëkk Ndaam, yàlla nag nu yàgg dalale. Dégg naa ci seen dëkk gi lool, daa doon nelaw, tey maa ngi xool saa xel mi dal, ma sant lool te góor ga nekkoon Bafali." Waaw, kon ay soññkat lañ, waaw, yoo xam te ne bii foo leen gisee rek soññ, foo leen gisee rek soññ, foo leen gisee rek yeesaat. Kon yàlla na yàgg. Xam naa daal dañ may jégal mu wàcc sama kàddu. Waaw, ndax daal jëmm jiñ bëgg a waxtaane kenn mënu ko waxtaane. Waaw, te da di ne da ngay dem ba yàgg sax da ngay yëg ci sa yaram loo xam ne yow si bopp day mel ni duutoo mën a dem. Waaw, duutoo mën a dem.
Man damaa fàtte woon ne daa bindoon ab discours, dama ko fàtte woon de. Man maa ngi wax rek, waaye fàtte woon dama bind sax, fàtte woon naa bind naa ab discours sax, mu ngi sama poos. Xam nga am na bis bu mu dem Jolof, fekk fi sëñ Tuubaa ci yéen Jolof. Day xëy xëy rek réer, maanaam réer leen waa kër gi. Ndekete ma nga dem ci sàq ya di jàng alxuraan. Sëñ bi yónni 12 nit, ne leen fu mu mën a nekk na ngeen ko wëri ba gis ko. Nee nañ ñu di ko wër, di ko wër, di ko wër ba dem ci sàq ya fekk ko fa. Bi ñëwee nuyoo ak moom ba àggal, yaakaar naa fii laa bindoon sax aaya bi ñu ko fekk mu di ko jàng. Fii laa ko bindoon sax aaya bi. Waaw, mi ngi nii. Suuratu Yunus. Qaala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila allazina la ya'lamun. Aaya bii lañu fekk mu toll ci. Waaye ba ñu agsee daf ne leen aaya bii daal ba ma ko sama borom di xamal maa ngi toll ci war fasu ga tax. Waaw. Xam nga loolu sëñ bi kenn xamul lu mu doon nag moom. Waaw. Waaye ñoom dañuy gëlëmal nit ñi rek, ndax dañuy def ay jaar-jaar yoo xam ne lañ ciy jublu mooy jàngale ne jaar-jaar bi mënut a ñàkk ci nit. Waaw, waaye du caagéen ne ñoom ñoo toll ci bëgg a jaar foofa ngir loola, ndax weesu nañ loola bu yàgg. Waaw. Fi ni fii ma lay wax naa la sëñ Mor demoon na fa di fa wut sew sewi alxuraan ak yooyu, lam xam ci alxuraan ña ko doon xamal loola xamuñu ko ci alxuraan. Waaw. Waaye nag ak képp kay moom du kenn, kenn du moom. Kenn du moom. Kenn du moom. Xam nga la sëñ Musaa Ka doon wax ca jaaraama maam jaara ba rek, daawoo werantee ko xuloo ni njël di, moo tax jur nga kuy jur mbal di. Dal ni ko kuy, waaw, kuy laa di maam sëriñ ma mar moom jaara mbal dee di daam daggiitu weñ mooy baara. Dangaa lewet ñeme njaboot nib sër di, moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde. Xam nga fi ne gis nga sëñ Musaa Ka loolu mu wax soxna jaara képp fi nekk nii. Soxna jaara ëpp na loolu sax de, waaye fi ne loolu képp doy na. Jaaraam maam jaara bii rek, wallahi la sim doy na soxna jaara. Xéréwlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen nëxal ndoxum ki leen di tànqal. Cëlantu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol, ma ubbi seeni bopp te génn seen bagaani xol te taataan. Maam jaara waame la ku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur, Bawal a ngaan ku mar ëllëg doob jàmbur. Waalo ngi walwali di gental waalo ngir naan si géejug doomi asta waalo. Jaaraama maam asta ba féeru naawel, sa géej gi neex na waaju naan si far wel. Jaaraama maam jaara ma féeru Poroxaan, nëxoo dayoo noo ngi dëtëm mbay coroxaan. Gànnaar dëtëm nañu ba naan ba mandi, yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi. Ñëpp a ngi mos ci sab liggéey ba Saalum, Fuuta futteeku nañ sagan ne maalum. Yow sa añub liggéey bi dem na penku, dem soow barikal li doon ak faggu. Yakkal nga waa géej gi, yakkal waa jéeri, ba ñëpp géejal yow ba yow fu joore. Baykat nga, bay nga bayu yaa di ndandi. Jigéen ñi booyal nañ ngay bay ba ndindi. Jigéen ñi soxla lañu, yaa doon soxna. Ndaanaan li ub nga lambi doomi soxna. Yaa tax jigéen ñëpp seeni doom seex. Bu dul ko nag yow noo ngi damm bay soox. Tëkkale la ak jigéen ñi bu sobaali xaw naa araam, mel na ni yàlla ak yaali di tudd seen doom yi di tudd Bamba. Araam na ngir moom rek a attan yan ba. Yow yaa di bu sobaali ñàkkoo càngaay, naka nga ñëw sang nu jox nu ay gaay. Yaa tax ñuy lama soo ay mël fa, nuy soli aw sa fa nu soob nu jàll fa. Jigéen ñi dañ daan gaar di wa doy soppee, góor ñi di wecci wax ñu rof roppi. Yaa sutural awra yi dindi joote, Mbàkke ngi mel ni Ndar jabaa ngay juuti. La am fa gétti Ndar, am fa sindoodi, yot nga ko waa Tuubaa géneeg tindoodi. Jaaraama maam jaara ko am jaaraama, yaa ko waral sa dooma am kiraama. Jaaraama maam jaara ko am ay xarbaax, yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. Jaaraama maam jaara ko fii faj aajo, yaa ko waral sa dooma faj sun aajo. Jaaraama maam jaara ko am tey junni, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaaraama maam jaara sa arful jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli, tey jàng, tey joxe ba leer yey jolli. Te jikko yi may bëgg lim amoo leen. Jigéen ñi bon ña ko yaroon Leen daawu la jëw, daawu la jànni, daawu la jaye, doo jayu, doo jaayoo ko jaayi ci jayi. Yaa suubu yoonu jannatu nahimi, ku la royul dem jaanama ak jahimi. Saa ngi tax na ba ragal nga Yàlla, rafet rafet njort te xam nga yilla. Réewoo, rëyoo, réeroo, nee naa la daali, doo rummi, doo rambaaje bu sobaali. Amoon nga faida, amoon nga fulla, te am nga fit, am fitna Yàlla fal la. Gore nga, am nga kersa, am karaama, am nga gërëm, yow yaay borom maqaama, amoo kañaan, gore di woo, nam baali, daw la kekkantoo ko kiitu xaale. Ma wax ci say jikko misaal yu tuuti, laaj leen ko maami soxna Faati tuuti, maam Samba Mariam ma daan raw jimlef, am dan li man jaxal la moo ko taalif, noonu na bagaan nga woon fa soxna Jaara, mooy reerukaayu bépp dongob daara, mbandam mi musula day te dañ daan rootaan, moo naa kaayu gaa yi dañ koy seetaan, musula siis, musula dox di bodde, musula wex wex loo ko dox di gëdde, daaw werante ko xuloo ni njël di, moo tax nga jur jàmbaar ji mi aka dox di daane, aka defante tax na am nga waani, wàcc nga jaajëf yaa selal lu buso, yaa tax ba nuy seeral gulóor ko buusu, féeru ci àjjana ne óorul iini, naa lay muuti yaag sa doom, yaag sa doom lil hiini. Moo tax ñu naan la jaaratul illahi, Mariam mooy sa turu mag billahi, umu xalifatu rasulullahi, am nga maqaamaatu rijalullahi, am nga lu kenn amul fi nun billahi, Maam Jaara neel alhamdulillahi, Mariam foqi moo xinaatillahi, sa doom raw kuy jàng bismillahi, moo doon Ibra may xalilullahi, moo doon Adama safiyullahi, tuuba liman tabi'ahum lillahi, waylun liman ankarahum billahi. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu, moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu, waarisu diinu Ahmadul Mbakkiyu, marahba diinu Ahmadul Mbakkiyu, waarisu diinu Ahmadul Mbusoobe, ku ma sa yër tataam ne tuubi ruubi, te tey dajeeg lañ la defoon ca naawel, monsieur fu ko la sikkim sa musta rek te duñ ko ñaawal, monsieur fu ko suulu ci réewum Saalum, ci sox yu tàkk mbaa kayit fu laa yem. Yaa baaxu tur Buso te baaxu askan, yàgg nañoo siyaare ngën ji yónneen. Yaa rafet ab juddu te baaxi waajur, ku xañtu say sidit du gis lu dul ngor. Maam yàgg gàddaaya gédee ki tooro, dine goral leen te juróog lam tooro, mu seefu leen a jiitu ci wilaaya, mbaa alxuraan mbaa xam-xamu diraaya, daaw ñu foogare mbirum walliyu, ngir ay sërif lañ ñooy doonay xalliyu. Bambali mëlli safanaay ab jant, fenke ci maam mi ñu tudde Mamar Xanta, leer ga boobu mu soobe suuxi Mbàkke, royaat ci askan wa di Mbàkke Mbàkke, jant ba fenk na lëndëm ga daay na, biddiw yi suux lañ soqi leen mbër feeñ na, samsu sumoo si doomi jant ak weer nga, yow jor laa misaal ndifis nga reer nga, dambel ba réeroon ci cosaan ñi di ko jeex, feeñ na fa Mbàkke léegi ñëpp defi seex, sayxu suyoox yaa di seexu seex yi, badru bu dóor yaa di weeru weer yi, xut mu faqiir yaa di sàqum ndóol yi, surtout aqiir yi dara jàll nga ngóol yi, umu masakiin yi dexuk miskin yi, abul yataama yaay kenul jirim yi, mag naan ko Mbàkke yaa di samsu diini, leeral nga Njaambur ak Bawol ak Siini, siggal nga càllal ak abiballahi, mam Balla ay sa weeru gën wallahi, yaa tax ba képp ku sa doo ci Mbàkke, bu dee jëree Yàlla tofal ko barke, waa Mbàkke sa ñànkaa ngi Mbàkke baari, leeral nga leen ñëpp ngi dox di waare, defar nga say bokk, defar aw jaambur, defar wolof, defar Kajoor ak Njaambur, ña doon faloog ña doon boroomi daara, amuñu woon ku mel ni daara doomi Jaara. Ma lim fi bokk yi sëriñ bi seexal, te lu ma lim limit du tax ma jeexal. Sëriñ Mamar Jaaraay magam ci saayir, te moo ko seexal defaral ko xaadir, tabax na Mbàkke, sanci Saam, toj Misra, alo Bisra. Seex Ibra Faati doy na ab xalifa, Bamba ko seexal ay moroomam déefa. Su Bamba doon Muusaa mu doon Aaroona, yoon wi aw seex yi aw soreena. Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan, moo ko joxoon Daaru Salaam ak Gaawaan. Groupe jullit la ko defoon muy daane, ku bëgg a songoog moom mu far ko daane. Rakam sëriñ Afee borom yi kiimaan, Bamba ko seexal del def ko ilimaan. Su bëccëgee muy noote yoonu jàkka, te su guddee muy naafila ay rakka. Yaar rakkam yi Seex Coro ak Balla Coro, Bamba taxoon daw ñu daw waxi biro, kële nga seexe fa Bawol fa Ñaaxar, kaa nekk Ndar ma sa ngi taw koy taaxal. Seexal sa Mbàkke toj na àllu jooreel, nasru yow ma li solo naag duural, leeral nga ak keekam nga ak taaram ba, amul ca waa Mbàkke fu lu sëriñ ba. Seetal sëriñ Ahmadu, sëriñ Samba Mbàkke ci at mi, moo Yàlla Bamba ko seexal, Yàlla na yokk at mi. Seetal sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, moo ko defal sóob ko ci yoonu barke, moo doon dundal murid yi ak tijaan yi, ak Jurbel ak Tuubaa di may way ñaan yi. Sëriñ Mouhamadou Xaree nga pof di, Bamba ko seexal muy ba ngir ndimbal di, toj na njurul, toj na Gusaas, toj pof di, jàmbaar la woon bu doon ci kuy di bonde. Seex Balla Joor moon ci réewum saasal, ña ngi koy sukkal di ko dewal diraamal, du leen ci def jibaam xamul ndeyjooram, daa man gondowam xamul càmmooyam. Sëriñ Mamar Kunda mu am ma fulla, Bamba ko may ma gutu koy fa Yàlla, ab seex la woon bu fonk xeeti njàmbaar, ku weddi laaj ña ko dogoon ca gànnaar, Ibra Fareek, Ceerno Mbàkke. Kàngam yi fi am yépp seen alxuraan moo ko toppaat ba jox leen lijaasa ñu door a mën ne mën nañ alxuraan. Ku ko mës a liggéeyal it, bu ko liggéey ba neexee mu yebal la ci sëñ Mor Jaara gi di ko sëñ Ahmadu Ndumbe mi ma tudd 10 at liggéeyal la ko Maam Mor Jaara fii. Seex Ahmadu Ndumbe 10 at la ko sëñ Tuubaa booleeg Maam Mor Jaara mu di ko liggéeyal. Waaw, kenn bala ngaa defal sëñ Tuubaa dara lu ko neex, daa yëg ne defal nga ko Maam Mor Jaara rek. Waaw, kon nag ku am ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla sa borom. Bis bi daal sëñ Abdu sant nañ, Yàlla nañ ko Yàlla yàgg daje, te suñu borom guddal sa fan te wéral la. Liggéey bii nga xam ne moom la la sëriñ Modou Astou bàyyee te jële woon ko ci sëñ Mor Soxna.
Ñaanal ma ko bu baax a baax, Mbàkke.
Yàlla na la Yàlla ak sëriñ bi taxawul boppam ak sëñ Mor Jaara ba nga yeggale ko fa kawe sa njort. Ànd koog ñi ngi ko bokkal ak ku la ko yéene. Yàlla na la Yàlla wéral te wéralal la li la wër. Yàlla boo am benn gàllankooru say rek batin. Yàlla na nga fekke njëriñul njaboot gépp te jëriñu ci, ñu jëriñu ci. Bis bi Yàlla nañ ci teewaat na gën a si déwén te kenn bañ a manqué. Ruugu nar a manqué fii fi nun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ruu xar mbaa goo ginaar Mbaa goog jën ñu dunde ko te mucc, ndax Yàlla ru yëpp yem ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Koo am mais duñ mën a yegg sax ci sëriñ ba. Kon moom nit ñuy taxawoo ci suñ yittey bopp, ndax ñun ñu ngi ko koy taxawoo ci yittey boppam? Déedéet laay wax, tàmbalee ko ci man ba ca ka gën a kowee, ba ca ka gën a suufe. Tey li daje mbooloo ci biir kër gi, sëriñ bi maa ngi jégalu bu baax na kàddu yi, li daje ci mbooloo ci biir kër gi tey, soo ñëwoon ci suñu réunion yi, ñu ne la réunion yooyu moom la ñuy def ngir taxawu bésam bi, yow da ngay am kersa. Kuude, man kuude laay wax de ndax fa laa dëkk, mënuñoo woote ba am fa lu mat 20 nit. Ñu ci bëri dañ daan def sax koo xam ne doo ñëw daayira, ñu jox la ab daayira ñëw fekk la ba sa biir kër ngir soññe, waaye mënuñoo fexe ba nit ñi di teew ci réunion yi. Waa Ndakaaru li ñuy doon jàmbat nañ ne la fay daje daanaka bu matee 13 nit ci lay yem. Te réunion yooyu nañ xam ne li ñuy def ci bés bii tey ci réunion yooyu la mën a jóge, te mënuñoo woote ba nit ñi ñëw, te sasuñ leen ci dara. Ndox muñ naan sax mën nañ koo indaaleel suñu bopp buñ fay ñëw. Liñ bëgg mooy kenn ku ci ne nga def ko muy sa yitte, tey xam ne bésam bii moom la am, te suñuy bés niñ ciy taxawee, saa yu ñëwee sa kër ci xew-xew bu mën a doon, yaa day toog ba nga ne ko jógal dem. Man damay am sax kersa toujours suñ dajee ci mbooloo yooyu. Da ngay gis koo xam ne kii da koy soxla, waaye day toog ba xew-xew yooyu am nga ñëw sukk ci kanamam naan ko sëriñ bi lii, sëriñ bi laa. Loolu duy teggin, loolu du yar. Ku ko soxla da ngay su jógee ñëw ngir tudd doom ngir wala ngir taxawu ku faatu, foofa du place ñëw di ko wax say yitte yooyu, nañ ko bàyyi. Sëñ Moussa Saliou nag daa mas a wax baat bu am solo: bukki day bëtt bunt bant bëtt bëtam te du ko xam. Bàyyi leen soxla ko, xaar ba daje moom ci occasion yu mel noonu ñëw di ko diisay soxla. Boo ko soxlaa da ngay ñëw fekk ko ci kër gi, wax ko li nga koy wax. Réunion yi ngir Yàlla la fay li baaxee ci bés bi lépp ci réunion yooyu moom lay jógee. Yeneen daayira yi nag xëy na xawma ko, waaye waa Ndakaar yi nga xam ne jàmbat nañ ko ma dégg ko, ak kuude gi nga xam ne maa ngi koy gisal sama bopp, ak layeen nag baareeg njaayeen, gox yi nga xam ne ci Mbàkke dañ koy wër, foo ci mën a dem boo wootee kër ga sës ca kër ga ñu defee daayira ba sax duñ ñëw. Mais loolu fan la tegee? Te bu ñu agsee ci bés bi kenn ku nekk di xaabar xaabar yi waree ne maa gën a sopp sëñ bi, loolu amul benn njariñ. Gis nga nit ki li koy jariñ du caagan li ngay ngistal di ko won nit ñi, amul benn njariñ. Réunion yi nañ ciy teew, kenn ku nekk li nga warloo ak daayira bi ci ay cotisation. Loolu nag jotewut ak dara li nga war ci sa diggante ak sab sëriñ, ndax lii ñu fi togg tey, li ci sëriñ Abdou Mbacke def, kenn ci ñun defu ci xaaj xaajaat ba. Kenn ku ne ci ñun la ñu ci joxe mat na ko 20. Kon nag defaguñ dara. Li ñu war mooy fexe ba moom benn kaasam ndox sax boo xam ne bii day jóge ci poosam du dem ci màggal yi. Te bés bu nekk moo ñuy màggalal, mooy dajale ñëw jox ñu, ñu lekk ko dem ñibbi. Loolu nag war nañ cee xoolaat suñu bopp bu baax. Maa ngi jéggalu kàddu yi, sëriñ bi, maa ngi jéggalu bu baax, ndax waroo toog sax ñuy soññe, waaye dañoo sonn ci woote bi. Fu nekk dem nañ fa, nu ne def nañ ko, mënuñoo fexe ba nit ñi ñëw réunion. Te bu ñu agsee ci màggal gi junniy nit ñëw daje fi, mais loola lañ ciy jële ci réunion yi lañ koy jële, te mënuñoo fexe ba nit ñuy teew. Loolu nag teguwut fenn, ndax sa bopp nag weesuwut sëriñ bi di liggéey ñuy ñëw di ko lekk, te ci loolu rek lañ nekk.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.